Ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur xëy tey ñëw ci ndomb ak toogug doyen des juges ndem si Yàlla Samba Sall toogoon ca borom bi def li gën. Ana ku ko fay wuutu? Observateur ne ña koy yootu bari na. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ñëwaat ci li waral mu tax a daw nag ñu bari ca moo ne ñu ne kanu fay wuutu ay yaxam seddagul sax. Observateur ne naam poste président de la République fort na ne mooy bi njëkk cim réew, waaye poste doyen des juges d'instruction dafa bokk it ci poste yi nga xamante ni dafa fort cim réew, ndax boobee juge am na ñeenti kàttan: benn, kàttanu woolu nit ki; ñaar, kàttanu jëlilu nit ki; ba ca toppit mooy kàttanu jàllale nit ki ci kaso bi, ak it kàttanu jàppalu nit ki. Ca bu dee ab procureur, donte tur wa raglu na lool, benn ci yooyu kàttan la am, maanaam mandat dépôt, kàttanu jàllale ci kaso bi. Kon yéenekaay bi ne nekk juge d'instruction responsabilité bu rëy la, nekk doyen it rawatina. Dossier yi gën a mag ci taabalam lay teeri ba ci dossier yi gën a tàng. Juge Samba Sall ma fa nekkoon de, ña ko jot a xam ak ñii di ay nawleem ci métier mi, ñoom ñëpp ànd maase nangul ko xereñ gi ak matoon la mu ca doon. Ñi ko fa war a wuutu nag di magistrat yu mag def lu ëpp 20 ci ati carrière. Observateur ne bokk na ca ci mel ni yaa xam lay nekk jamonoy directeur des affaires criminelles, Cheikh Bey nekkoon fi ki njëkk a jiite CREI yi, Aziz Seck bokk ci commission d'instruction bu CREI yi, di ancien président UMS. Li waral nag seeni tur feeñ ci suuf noone mooy ñoom it ay juge yu xereñ lañu. Conseil supérieur magistrature nag moo yor coggalu guy gi ci tànn gi ngir ëllëg. Dañuy des ak wàllu yoon ak mbiri juge Mamadou Seck njëkkoon a yore dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr laata mu koy delloo, ak ñi ko doon yónnee ci téléphone ay bataaxali arto boom bakkanam ak yu njabootam. Libération ne yoon téye na ca ñaar di Anta Diagne ak Yaya Siré Sissoko ba defeere leen. Dossier ba teeri ci tribunal flagrant délit. Seeni avocat défense di sàkku ñoom teewaayu juge bi ci boppam, juge Mamadou Seck. Les Échos wax ci section de recherche bu Colobane ak jóge gu fa lieutenant colonel Abdou Mbengue jóge doon léegi ni nu ko waxee lieutenant colonel di patron gendarmerie diwaanab Ndakaaru, yàgga leerali dossier ba yi ci gën a tàng. Ay maasam yépp ànd nag nangul ko ak xereñam. Capitaine Alioune Ndiaye nekkoon ba fii conk mooy ki koy wuutu foofu ci section recherche. Moom capitaine Alioune Ndiaye, enquête yéenekaay ne général Jean Baptiste Tine moom la tànn ci biir ministre des forces armées. Capitaine Ndiaye di ko xereñ, xamee lool ak section recherche, ñu ne ndax nekkoon na fa diir bu yàgg adjoint boss ya fa woon, muy commandant Cheikh Sarr di commandant Issa Diack. Las moom tey 14 weeru avril 2021 la mu fàttaliku mooy radiation dàq gëfi woon ñeel ñenn ci alkaati ci Sénégal ci jamonoy président Abdou Diouf, 34 ci tey, ak coono gu mu dugal ñu bari ci ñoom ak seeni njaboot. Ci yéenekaay bi, Papa Amadou Dieye nekkoon booba encadreur ci GMI Thiès di wax ne ba yëf yi amee, maanaam dàq gi, moom daa soppeeku ci saasib agriculteur dem bay. Cheikhna Keita, président mouvement policier à la retraite, moom ne yooyu dogal booba jamono du woon leen lu may bëgg a neex FMI ak Banque mondiale. Wàllu politique, Sud Quotidien xëye watey gox-goxaan yi ak calcul yu dul dàkk yi mu gis ne pouvoir bi, waaye bu opposition bi it mooy calcul yi ngirool yëf yee jamono yi. Toxal gi ak toxalaat gi nag ñeel yooyu local te mooy xëy def ca laaj ne waaw, est-ce que sax opposition bi ak société civile bi duna ay complice faf bu pouvoir bi? Wàllu sport, arène nationale bi ak yàq yi fa woon jeexal xolub ministre des sports Matar Ba. Les Échos ne 213 seize lañu fa daal di damm keroog làmb ja. Ministre Matar Ba ci yéenekaay bi ne su laajee ñu tëj arène bi, état bi dina ko def. Vox Populi ne donte 32 milliards dem ci defar gi, état baa ngi arto tëj boobee arène nationale. Ministre Matar Ba ci yéenekaay bi ne yenn moom mënee su ko bàyyi mu jàll ca nag caméra surveillance ak pexe bu mu mën a doon, faaw ñu fexee ràññee yàqkat yi, teg leen daan yi war. Ci sunu lamb ba tey, ministre Matar Ba di xamal waa axlu lamb ne su laajee ak tëj boobee arène nationale, daañ ko ne ràpp tëj, ndax yëf yi moom état bi munta toog rek di xool ca ñaaw na ba fa ñaaw yam, jéggi na dayo. CNG bi moom toogul di xool ndax yëkkati nay daan teg ca mbër ya. Dañuy des ak lamb ji ak sunu lamb fësal nataal ak kàddu Jules Balde. Jules Balde mooy magi Ama Baldé, muy def pression ñu ne ci Luc Nicolaï, promoteur lamb ji war a dox diggam moom Ama Baldé ak Modou Lo, di ko xamal ni contrat bi dox seen diggante saison bi lay jeex. Modou Lo nag, Jules Balde nga koy cokkaas ndax nee na ko biir bëre wasin bëre. Combat Diène Kaïré rek Modou Anta moom, sunu lamb ne Modou Anta li ko CNG bi teg népp daan mooy teq ci xaalisam 100 000 ak 32 000. Waaye manager am bi di Zal Mbaye dafa gis ne loolee du lu jaadu, c'est injuste, ca jokkoon na ci ak CNG bi.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.